Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Gis ngeen alkaati yi tey ren daa mel ni sécurité totale tey laa gis tey. Waaw, sécurité totale. Ñu ngi noonu. Gis ngeen tey fii jàmm gën nu mel. Tey bëlëg siis bi tey ñëpp ñëw tey ci lamb ji. Lamb ji daa mel ni comme Laurent Ndiago moo koy waxee rek. Lamb ji mooy seen sant tàccu. Lamb ji tey lamb ji tey dafa ànd ak organisation ci lamb ngi noonu ndeysaan. Ñoo ngi noonu tey maa ngi gis grand frère mi, petit frère mi, ñëpp di def ay sarax, ñëpp di saraxe ndeysaan. Xoolal lii, xoolal jàmm gën ndeysaan. Jàmm gën ñoom ñaari bis. Am tey bis, am suba bis. Bis baa ngi noonu ndeysaan.
Waaw waaw, man loolu jaaxal na ma de. À tout moment day changé. Wala jaago ngi ñëwati. Xale bi waay waay. Waaye tegtal la. Ma ngay ñëw. Di ñëw. Waaye les forces de l'ordre ñëw nañ dèjà. Ma nga noonu li ngay saraxe. Dama romb ko. Mais mburu yooyu dañ koo soosé naan faal wala daa am beurre wala. Waaw, ak chocolat. Chocolat beurre, waaw. Waaw. Lamb tegtal la, xoolal ñax. Waaye xoolal ñu. Njaago ni noonu. Njaago or. Sago ci xale bi. Waaw waaw waaw, xale bi ñu jógee.
Mooy Bombardier fële MMA.
Yàgg yóbbu Bombardier, yàgg taxaw Gaston Production ci ay bis.
Waaw.
Kon ko am la amul. Moom Aline Gueye yaakaar naa du dugal xale yi ci loolu. Ma nga noonu di sàmm carrière ko gi. Liss Ndiago, ay baba, ay baba, tey jii di police yaa nga noonu. Mais Liss Ndiago dafa mel ni tey caaroy gi la jël jaar fàllu warga di wax xale yi nan dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, bañ a laal alali kenn te ñaanal seenu mbër. Am na ñoo xamante ni loo jël ci ñoom ba ñaanal, buñ ñaanalee sa mbër du am ndam. Na ko xale yi bàyyi xel.
Surtout loolu.
Waaw, bëri na mbër yu ñàkk, seeni supporter ñoo leen koy teg.
Waaw. Insistel foofu Naar Fall.
Ñas Teranga ma nga noonu. Waa Ñas Teranga ngoog ak bëgg Liss Ndiago. Wop pop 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 ma nga noonu muy nuyu Jaala Messi le Umarien, kenn du moom.
Balla Gaye bëgg Balla.
Bëgg Balla Gaye, bëgg Sa Thiès. Nee na moom lu xeetoo kër Double Less rek sama yëfa. Fas yéene ñaan nga xamante ni mooy Balla Gaye suba. Moom Jala Messi digganteem ak Siteu. Jala Messi bégg naa la si yàlla. Di nuyu sunu xarit ba ca Mauritanie, Ramatulaay la tudd suma juumul, sunu fans bi. Moo nga noonu, mu ngi noonu mbokk yi. Babel la nga noonu dafu liis borom saaga yi. Nee naa ko na bàyyi waaye dafa bañ. Nee naa ko mangam mu bañ. Ay Babel, ku mën ci moom dara na wax ak moom.
Merci beaucoup. Les forces de l'ordre ba tey def képp ku solul gilet na génn.
Les forces de l'ordre waaw ñoo ngay defar, ñu ngi wàccee xale yi. Waaw, nee nañ ku sol si leen a génn fii.
Ku solul gilet na génn.
Waaw, wax nañ dëgg, loolu am na solo. Sécurité bi nii lay demee Badou ba arène nationale.
Ndeysaan, ñoo ngi noonu. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen mbooloo bi, gis ngeen mbooloo baa ngi noonu. Gis ngeen ñoo ngi saraxe boobu ba léegi ay ndox. Te làmb ndox mi lu muy signifié xanaa day bëgg lépp sedd.
Mi ngi noonu, loolu la ñu Aziz indiloon. Kooku mooy Noreyni toujours là.
Ndeysaan, policiers yi ay jàmbaar lañ ndeysaan, bu rey yor sécurité population bi, ñun rek lañuy sécurité.
Moom ci ci
Gaa yaa ngi yëngal, gaa yaa ngi yëngal ndeysaan.
loolu.
Te làmb ngi noonu. Yéen a ngi dégg cee jàmm gën, ne nañ jàmm gën. Njaago bi la ñuy wax njaago bi. Yéen a ngi dégg njaago bi la ñuy wax njaago bi. Xale ma ngi noonu ndeysaan. Tey waa ji man gaa yëpp laa gis tey jàmm gën. Nga gis léegi jàmm gën dafa am sécurité. Ay xalil ñoom ñëpp ñëw nañ jàmm gën, musu ñoon ñëw jàmm gën. Waaw, dañoo leen wax Omar, da leen wax Omar, da leen woo, da leen wax ñëw leen, maa yor seen sécurité, maa yor seen sécurité. Omar ñëw boole leen ay policier bu ñu garder leen. Ay waay, yéen a ngi dégg.
Mais lii rafet na.
Ça c'est beau. Ci esat sànq maa ngi dégg Boucher mu ay kaddu, nee na sécurité bu mat lañ leen utal.